Rek tuuti rek teg ci suñu bët kooku mu lañ dal laatal fas yéene waxtaan ak moom. Jot na ci def nag ay révélation yi nga xamante ne nii je pense que ni àdduna bi yëpp teg nañ ci seen bët. Balaa boobu nag dañ koy jox mu nuyoo ko mbokk internet yi, après ñu di ko moom ci waxtaan bi. Maman, maa lay di la ziar bu baax a baax.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di fay, di leen ziar Abdou, di la nuyu bu baax yéen ñaar ñi ñëpp. Di nuyu waa Sénégal, naan namoon naa leen lu bare bari. Di ñaan Yàlla def jàmm Sénégal, di nuyu sama borom kër, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal sama njaboot.
Mi ngi noonu, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi, ndax sànq rek maa ngi naan leen dañu fee def loolu benn révélation bi nga xamante ne nii ñëw naa këram mu def ko, mu ñëwaat plateau waxaat même chose, ba pare am loo xamante ni daa am lu ñu fi jàpp. Parce que dañu woon Ousmane Sonko am na ku ko sonal loolu, koo xamante ne nii ay fan ci kanam caabi dina ko féete ginnaaw. Loolu nag bi mu amee, je pense ni vidéo bi sax dagaat nañ ko pour dugalaat ko. Naam nag li nga xamante ni moo dafa xawoon xaat moom moo tax ñëwaatu ñu waxtaan ceeg yow.
Dëgg la.
Waaw, mais loolu bi ñu koy wax mu nekk Bah Diakhaté. Maman, da nga nekkoon loo xam ne da nga ko gis wala lan moo taxoon nga ñëw, ma ñëw sa kër nga wax ma ko. Ma toogaat plateau maag yow nga bamtuwaat wax jooju.
Waaw, ndaxte man boo xoolee lu ma gisul du ma ci bëgg di waxtaan. Li nga xam ne gisuma ko duma ci waxtaan, wala bu ma ci waxtaanee dinaa la wax ci commencement ba seetaanuma ko, gisuma ko tamit. Mais kii man leeroon na ma ne Yàlla day leeral lépp, te dama ne des na. Képp koo xam ne mës na dugal loxoom ci diggante Ousmane Sonko ak ay entourage am, dinañu am nattu. Loolu laa gisoon te nattu googu jeexagut. Waaw, mi ngi noonu.
D'accord, mais moment bi nga ko gis mu am, Sénégalais yëpp di la xalaat. Naka la la def?
Waaw, kontaan, ndaxte des fois wax mu yegg Yàlla la, Yàlla la neex. Mais tamit des fois Yàlla dëggal say wax, ndaxte jaam bi mënul, xamul, amul kàttan nit, mais Yàlla boo waxee mu dëggal say wax, da ngay kontaan. Santaat Yàlla, ndax suñuy wax ci lu leer lañ koy teg. Waaw, mu ngi noonu.
Maman, ku la gis xam ni ku bëgg Ousmane Sonko nga vraiment. Depuis bu mu mettee nga taxaw génn wax ko.
Dëgg la.
Tey boo toogee ku ci mel ni Bah Diakhaté génnoon wax kàddu yooyu Ousmane Sonko, ne borom ñaari tur yi la, day sëyee ay góor ba ñu yóbbu hôpital, mu nekk wax joo xamante ne ni képp ko dégg rek.
Metti na la.
Xam waa metti na la. Bi nga dégloo vidéo bi wala nga dégg ko, naka la la def?
Waaw, dara, ndaxte xam nga defuma dara rek. Ndax nit ki moom Ousmane Sonko ñaanul Yàlla ñëpp bëgg ko.
Dëgg la.
Moom dafay ñaan Yàlla saa su xëyee noonam di gën a yokk, ndax moom mu mën a avancer. Ndax ñi nga xam ne dañuy wax ci moom, ba ñu dalee wax ba tey dafa gën a avancer.
Waaw.
Te ba tey noppeeguñu. Kon boog nañuy xool mu ngi gën a avancer. Mu ngi gën a jàppale jaamu Yàlla yi. Ay waa këram ñu ngi koy gën a bëgg, macha Allah. Kon nañu wax, wax bi moo ñu jëkk. Mi ngi noonu. Ousmane Sonko ñi ko bañ bariwul. Dëgg la, am na ay noon. Mais ñi nga xam ne dañoo pare pour joxe seeni bakkan ndax Ousmane Sonko bari na lool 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 lool.
Dëgg la.
Kon boog détails yi nga xam ne dañ koy bañ di yàq ay di yàq ci moom. Wax dëgg neex Yàlla, seen wax jarul konte. Ndax ku ñëpp bëgg rek baaxoo. Des fois il faut da koy laaj nga am noonu. Mi ngi noonu.
Ah, ñu tëj ko 3 mois de prison. Amende ko 100 000 francs. Ban jàngat nga ci am? Parce que sénégalais yi bari nee nañ li nga xamante ni moom la commencé justice di ko liggéeyee. Bu yàggee ñenn yi nga xamante ni dañuy génn di wax nit ki ci lu ñaaw day arrêté. Ban jàngat ko ci nga am ci li nga xamante ni arrêté nañ ko 3 mois de prison, amende ko 100 000 francs?
Waaw, ba tey di ñaan Yàlla, Yàlla gën a leeral rek. Ndaxte nit ki booy wax ci nit ba Yàlla teg la lu tax nga noppi, xëy na di nga xaw a tane tuuti.
Dëgg la.
Ndaxte booy wax di wax di wax, am na foo xam ne fa la wax gi di yem.
Dëgg la.
Waaw, bu la Yàlla mayee lu tax nga wax rek dootoo wax, wala di nga tal sa bopp ba dootoo wax leneen. Waaw, ci foofu lañ tollu rek. Di ñaan Yàlla gën a leeral lépp.
Dëgg la.
Waaw.
Di ñaan Yàlla gën a leeral yëpp. Ba tey dañuy delluwaat sa révélation. Parce que mën naa leen à chaque fois émission bu nekk rek dañuy ñëw taxawaat ci li nga xamante ni waxoon nga ko. Avant Ousmane Sonko di génn, avant élection yi di ñëw, da nga toog ne Ousmane Sonko gis nga ko. Te jamono ji dina nekk nga xamante ni ki am bànneex lay doon. Ba pare képp ki nga xamante ni nii daan nga wax ci moom wala daan nga def ci moom.
Di nga ko gis.
Waaw, di nga ko gis. Naam, bi mu toogee gis nañ ñu bari ñi nga xamante ni ñu ngi leen di commencé di arrêté. Ku ci mel ni Doro Gueye récemment rek, rakku Madame Faye Sall. Loolu tamit ban jàngat nga ci am, maman?
Waaw, nañ leen arrêté bu baax. Ndax xam nga nga fekk ki nga xam ne papay jàmbur la, soppee doomu aadama yi la, nga jàpp ko xañ ko nit ñëpp, Jël ko jël boo xam ne dafa sauvage, nit ñi di jooy, ñi di mettitlu, nga roñ ko yóbbu sans xool dara. Kon boog même bu nekkee dafa def àtte bi nga xam ne pour lépp lépp lu fi amoon nit ñi baalante fàtte, terewul tamit àtte day am. Day am, mu ngi noonu. Kenn ku ci nekk la nga defoon na la ko Yàlla fay banaa ngay dee rek. Waaw, mu ngi noonu. Bu dee lu baax la, na la ko fay ba nit ñi kontaan. Bu dee lu bon la tamit, na la ko fay.
D'accord.
Ndax nit ki booy liggéey war nga xalaat li nga war a fayeeku. Kuy liggéey pour nga fayeeku moo tax.
D'accord.
Mu ngi noonu.
Ak ñeneen ñi tamit maman naan fayantoo la. Parce que dañoo toog commencé di jàpp nit ñi. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax. Ku bot bukki xaw ma xaj baw la. Loolu la olof wax. Xam nga ku jiitu rek ñu wax sa ginnaaw. Mu ngi noonu, sénégalais bëggul kuy dem. Man lu ne laay dégg ci ñoom. Waaw, mais du ma wax. Ndaxte li tax du ma wax, man xam naa fi nga xam ne fa la ñu fekk. Ndaxte Sénégal ba ko bañ koy jël ñoom, Sénégal lëj na torop.
Dëgg la.
Jaxasoo na torop, metti na torop. Mais ñiy génnaat di wax ci moom yépp ci Macky la ñu bokk. Ñiy génnaat di wax lépp ci Macky la ñu bokk, ndaxte ñu ngi yàkkamti problème am ba ñu ne lii. Gis naa ko benn vidéo boo xam ne ci affaire marché am ñiy jaay ambulant yi la. Ñu ngi naan waaw ñoo la faloon, mais teel na.
Tout à fait, waaw.
Balaa ngay xas nit ki nga may ko sax mu am un an. Ki nga fal yàggul dara, nga taxaw naan ko ñoo la faloon, waaw doo ñu def nii. Mais kon Sénégal kan moo leen mën a dimbali?
Dëgg la.
Bu dee ku nar a toog nar a liggéey sax, yéen ngeen di ñaan Yàlla mu gaaw jóge fi. Kon yéen ban façon président ngeen soxla? Doo leen ñaanal Yàlla ñii ñu gudd fan, wér, àndandoo liggéey, juboo. Man de loolu laa gis.
D'accord.
Waaw, mu ngi noonu.
Sànq da nga wax olof ju am solo. Nekk boot
bukki xaj baw la.
Je pense que loolu yàgg nga ko faral di wax. Mais bu ñu xoolee ci Doro Gueye, dañ ko jàpp ak moroomu civilam koo xamante ni moroomam moo ko porté plainte. Bah Diakhaté lu mu wax, procureur moo autosaisir, mais ñu bari dañuy yaakaar Ousmane Sonko la. Fu ñu toog ne xamoon nañu Ousmane Sonko bu toogee dina tëj nit ñi, loolu tamit.
Daa wex dunk rek.
Waaw.
Yow boo toogee di dégg, waaw, boo toogee di dégg da ngay mel ne day mel ne comme Sonko sax mooy président bi. Xam nga weex dunk mooy loolu. Des fois day am ci ay nit. Am na ñi nga xam ne dañuy toog seen biir kër, tëdd di nelaw, du ñu def, du ñu yëg, du ñu tin. Nit jóge fee ne la guddi démb si guddi yow laa tasanteel ci baar bi.
Dëgg la.
Ousmane Sonko dafa weex dunk. Moom ñu ngi koy jiiñ mel ne moom moo nekk président. Kon xam nga mayu suñ borom la.
Dëgg la.
Ndax da ngay xoolal ñi ko tuddee doom te xamuñu ko. Xoolal ñi nga xam ne waaw, am na ñu bëri ñi nga xam ne bu ñuy def vidéo wala ñuy jaay wala dara, il faut ñu tudd surtout Ousmane Sonko pour seen affaire mën a dem. Fekk du doon bëgg du dara, mais pour mën a am li ñu bëgg. Ci jëmmam lañ koy amee, ci turam ak kàllaamam. Kon mayu suñ borom la. Yal na Yàlla yokk leeram, ndax xam naa ne am na leer bu ko Yàlla. Mu ngi noonu.
Comme ni nga ko waxee, mbégte la à chaque fois may def ak moom li nga xamante ni moom mooy émission, parce que révélation yi nga xamante ni da koy joxe ak message yu am solo yi muy génne, loolu day am solo bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ba tey rek dañuy defee ni ci Ousmane Sonko, yaa ngi koy wax ba tey, nit ñi dañuy jaawale. Moom du président, premier ministre la.
Moo ma jaaxal.
Moom loolu tamit jaaxal nañu bari.
Jaaxal nañu bari, waaw.
Boo xool kii attaqué rek dana la Ousmane Sonko la. Nit ñi tamit dañuy jaawale ñaar ñooñu, premier ministre ak président de la République.
Non, ma kii kay Jomaay, macha Allah, moom yaayam liggéey na. Ndax Jomaay moom bu xëyoon suba xët fi nit léegi, kenn du tudd Jomaay. Même Sonko bu ko fekkee gin gi neew sax dinañ ne Sonko la. Loolu daal métti na. Ndaxte du def du yëg, mais chaque fois moom rek. Te pourtant ñu ngi àndandoo commencé liggéey liggéey. Li gën a neex mooy dafa dal.
Waaw.
Ba pare wàccee boppam. Xam nga Sénégal mu ngi commencé di neex, li fi gëjoon am yëpp mu ngi fi am. Léegi lan ngeen bëgg? Xanaa du ñu toog rek dëkk bu yàqu ñaata atu Yàlla. Ngeen bëgg ñu defar ko ci 2 mois, 3 mois, loolu mënul nekk tamit.
Tout à fait.
Ndànk rek, incha Allah dina baax.
Ndànk rek, incha Allah dina baax. Ba tey duñ ci dañuy dugg rek ci Cheikh Bara ak Thérèse Faye. Naam, ñëwoon naa fi def ak yow émission. Ne la Cheikh Bara dane woon Thérèse Faye pantere nga yoroon. Tey boo nekkee multimilliardaire ci jamonoy Macky Sall la kon. Loolu moom moo ko def milliardaire. Thérèse Faye nag porte ko plainte, naam keroog woo nañ ko ba laaj ko bàyyi ko mu ñibbi. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, li ma wax sànq laay dëggalaat. Ndax nit ki booy wax dara danga koy jàpp. Dama ni képp ki nga xam ne toog nga sa kaw lal def lu la neex, wax lu la neex, nañ la faj.
D'accord.
Dañuy ñaan Yàlla loolu, parce que loolu mooy tax injustice jeex ci dëkk bi. Du nit ki lu loo wax rek tamit ñu bàyyi la noonu.
Bàyyi la, la war a laaj la.
Dañ la war a woo laaj la. Mu ngi mel ne kaawu Adji Sarr.
Tout à fait.
Man heure bu nekk, ndaxte xam naa ne samay vidéo ay kilifa dañ koy seetaan, ndax macha Allah bés bu nekk dañ may woo di ma ziyaar, mu ngi noonu. Kon boog képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, Damay ñaan kaawu Adji Sarr bi, waxoon naa ko ba passé rek. Commentaire yi bëri woon na, ñi nga xam ne ñu ngi naan talu ko, mais dëgg la, daf ko war a tal.
Tout à fait.
Dëgg la, man Sonko rek laa bëgg. Moom rek laay topp. Mu ngi noonu, su ma bëggee Jomaay à cause de Sonko la. Loolu wax naa ko ci commencement ba. Mais rek dañuy ñaan tamit ci wàllum kaawu Adji Sarr boobu mu xaw ko leeral.
D'accord.
Mu ngi noonu, mais képp koo xam ne def nga loo warul def, nañ yàlla na la Yàlla leeral, faj la balaa ngay dem fenn.
D'accord.
Waaw, loolu la.
Pour mu leer.
Pour mu leer.
D'accord, waaw, dañuy ñëw ci kaaw Adji Sarr. Je pense que ni keroog bi nga xamante ni président de la République di Bassirou Diomaye Faye woote woon na li nga xam ne mooy mbale mi ci réew mi. Donc bi ñu déggee Ousmane Sonko, dégg nga lu mu wax. Nee na ku xool 1er juin 2023 ak 2024 am na changement.
Bu baax.
Naam nag bale bi dina bokk ci justice bi ak yooyu yëpp la ñu bale pour defaraat dëkk bi. Mu ne lépp lu xewoon nag ci juin 2023 dinañ ci taxaw, képp kuñ ci war a woo laaj la teg la. Xel yëpp dem jox Adji Sarr comme ni nga expliqué. Est-ce que tamit nekkul tamit Ousmane Sonko ubbiwul porte pour ñu laaj Adji Sarr, laaj ko?
Waaw, ba pare may rafetlu bale boobu. Am ci mbégte. Man fekkuma woon fii. Mais ba ma gisee vidéo yi, mu leer ma ne ñëwoon na côté bi ma nekk. Neex na ma trop, ndaxte nit ku oyof la. Ñoom ñëpp oyof, macha Allah. Mu ngi noonu, waaye kaawu Adji Sarr, loolu moom duma ko noppee ñaan suñu borom. Ndaxte am na ci ñi nga xam ne, comme ni ma la ko waxoon, ñu ci dee. Am na ci ñi nga xam ne ni àndatuñoo ak seeni xel. Am na ci ñi nga xam ne fa la ñu laagoo ba tey. Kon boog nañu leeral kaa bi. Gaa gëm nañ ko, ndaxte lu mu wax dañ koy gëm, ndax xam nañ ban nit la. Mais na ko leeral ba Adji Sarr rëccu lépp lu mu mës a def.
Parce que moom nee na lépp dañ ko leeral.
Waaw, nañ ko leeral. Kon boog Yàlla miy doole, Yàlla na ko Yàlla dooleel ba loolu leer na mu war a leere. Ba beneen yoon, képp ku yor jikkoy Adji Sarr maytu, ndax il faut que moom ñu leeral kaawam. Waaw, ndaxte fu mu mënti nekk, moom mooy premier ministre, bu ko bëggee gis dina ko gis ci ay minutes.
Dëgg la.
Mu ngi noonu. Kon boog yàlla na Yàlla leeral lépp, na ci taxaw bu baax. Mu ngi noonu.
Mbay moom ndax nga ko gisee en tant que nitu baatin, lan la mën a def ci réew mi?
Comme?
Bale bi ñu doon bale dëkk bi.
Waaw, dafa baax.
Ok.
Dafa baax. Xam nga moom dafa bokk ci famille boroom xam-xam. Lépp lu muy def da koy gëstu.
D'accord.
Lépp lu muy def dafa fekk ñu wax ko ko. Waaw, li mu def, xam nga ñi fi nekkoon jóge fii, dafa am lu bari lu ñu yàq fii Sénégal.
Dëgg la.
Ndaxte dañu naan des fois damay gis xale yi di café naan may leen ma ci patt Youssou Ndour bi.
Waaw.
Mais ku koy café dafa fekk ne laajoo patt Macky Sall. Ndaxte lu bëree bari bari dañ ko yàq fii Sénégal ba pare te musul wax. Bu doon nit kuy tontu kon lu baax. Mu ngi noonu. Kon boo bale bi baax na trop. Waaw, te incha Allah banaa déwén di ngeen ci xam dara. Mu ngi noonu.
Macha Allah, bale bi baax na te balaa déwén nañ ci xam dara. Je pense que ni maman loolu am na solo bu baax a baax.